Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki As-Samadiyya wala Bamba Thiam Khadim di ziare ñëpp, di jiital si ziar bi sëñ Abdou Samad, di ziar mbokkam yëpp, di nuyu sëñ Samb ci coordination am solo bi. Waaye man benn laaj laa la bëggoon laaj rek ci wàllu saxaar gi, parce que gis nañ ne saxaar gi bi ñu tabax jumaa ji amoon na ki solo lool lool lool. Mu bëggoon nag bu fekkee am nga ci dara loo ñu mën a leeral ci li sabab ñu indi saxaar gi Touba ak ban njeexital la am ci liggéeyu jumaa ji. Jërëjëf, ziar naa ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen doole ñaanal tamit, di sàkku seen ñaan. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, laaj bi am na solo. Mel na ni bàyyi nga xel waxtaan wi, ndax li tax nga jukki saxaar gi ak itam di laaj yan jeexit la def ci biir liggéeyu jumaa ji, loolu lu am solo la, gendeeku bu mata bàyyi xel la. Xam nga jumaa ji dafa taxaw ci ñaari anam. Bu njëkk bi mooy anamuk baatin. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ko digal sëriñ bi. Sëriñ bi dajale woon na xaalis bu mu ci war a def ci jamonoom bañ tàmbali ko, mu am ay xew-xew yu ci xew, mu am gàllankoor. Bi Yàlla dogalee mu war fi jógee itam, mu battali ko Cheikh Moustapha, xamal ko ne ko suñ borom subhaanahu wa taala moo ko jox ndigal ci mu tabax jumaa ji, mu battale leen ko. Wax Cheikh Moustapha ne ko bu ñu ci taxawee defee ko ni mu waree, lépp luñ sumbati moom sëriñ bi moo koy yeggale. Bu ñu ko sàgganee, wala yaasu billah, sunu borom dana yebal ñeneen mbindeef ñu ñëw def ko, te su boobaa lalan ci suñ borom subhaanahu wa taala di fayee ñoom mbindeef yooyu, ñun ñii di njabootam, muy doomi boppam yi ak taalibe yi, pay googu ñoom la ko yéene. Moo taxoon mu bëgg ñu taxaw ci loolu. Mbirum biir la. Moo tax Cheikh Moustapha waxoon na ne képp ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk. Ba tax na mag ñi am tawfeex ñépp dañoo wëlbatiku ñëw ànd ak Cheikh Moustapha ngir jumaa ji taxaw. Loolu mooy benn xaaj bi. Beneen bi ci topp nag mooy ginnaaw bu yooyu yëpp amee, fiñ ko war a def am nañ ko, mooy ni ma ko waxee ci biir waxtaan wi, am nañ espace biñ ko war a def, utal nañ koy këyit mu jaar ci baay ba keroog muy dem sax ci titre foncier. Kon espace bi moom sotti na léegi, lépp ci njaawaar Cheikh Moustapha ak xereñam ak lijjanteem, ndax yooyu yëpp ay xeeti gàllankoor loon yoo xam ne nii dañ ko doon teg, defe ne du mën a sotti. Bi loolu sottee nag, ñu indiwaat nag beneen phase, mooy lii nga wax ni mooy jumaa jee ñu bëgg, ni mu war a yaatoo, profondeur bi fi mu war a yegg ci suuf, muy fondation bi, hauteur bi ci kaw ni mu war a toll ak sorol yi, lim war a jël ci fer ak doj yiñ koy tabaxee ak ciment ak ya ci aju yëpp, matériel bi koy def faw ñu am lu koy transporter di ko jëlee Tugal di ko indi fii ci Touba, te booba amul ci moyen de transport lu mën a transporter bagage yooyu pour indi ko. Du woto, du saxaar, du avion, du fas, du gëlëm, du mbaam, du dara ci moyen transport yi nga xam ne ni mën naa déplacer matériel bi di ko indi. Léegi nag ñoom ñu jàpp ne lenn rek moo fi sës, mooy proposer ko ab raay, te buñ ko proposer raay bi du ko man, suba li mu bëgg du am, parce que boobu ñu seetaan Cheikh Moustapha ba projet jumaa ji Sotti defet la ci seen diggante ak sëriñ bi par rapport ak biñ ko fiy jëlee, tuuma yi ñu ko tuumaloon ak accusement yi ñu ko accusé, ànd ak moom ci tukki géej gi, ñëw dem Mauritanie, dem ci ñëw Jurbel ci résidence surveillée ba ni sëñ bi wàcc, lépp nax saay ba sëriñ bi wàcc sax ñu indi ko Touba ba denc ko fi. Loolu lépp di seen échec. Ñuy xoolewaat beneen projet bu toll ni projet la grande mosquée de Touba taxawaat ak dimension bi ko Cheikh Moustapha nattee, ñu ne lii bu sottee seen gàcce lay gën a doon. Mënuñ koo bañ officiellement parce que condition yi yëpp xam na ni moom la Cheikh Moustapha war a remplir lépp, remplir na ko. Waaye nag ñu ut ay gàllankoor yoo xam ne nii su gàllankoor yooyu ñëwee taxaw, danañ ko wax ne ko ñun kat autorisé nañ la, waaye yaa ko munta am. Suba lay wi dal ci ko Cheikh Moustapha, mooy bañ nañ ci suuf nangu ci kaw. Waaye nag Cheikh Moustapha ca ñor ga ak ca mat ga ak ca xam ga, macha allah, mu jaar fi mu war a jaar. Bañ ko proposé ne ko léegi saxaar rek moo fi mën a indi bagage yi, dañoo jàpp ne lam leen di tontu mooy saxaar mënta am. Bañ waxee ba noppi mu ne leen lu ab raay di jar, maanaam yan financement la nit mën a financé ba raay bi ñëw. Loola di lu leen bett lool ndax séntu wuñ ko woon. Ñu tëral ko condition yi comme ni ma ko waxee ci waxtaan du jar ma ci sori, mu remplir condition yëpp ba raay bi ñëw Touba. Léegi nag njàngat mi mooy ginnaaw jumaa ji mënta ñàkk taxaw te matériel bi ñëw bañ mën koo tabaxee jumaa ji, raay bi ñëw rek saxaar gi jaar ci kaw raay bi moo ko mën a indi. Looloo tax Cheikh Moustapha nag jël waxi jumaa ji teg ne muy dossier jumaa ji mu teg ko ne engagé dossier raay bi, itteem jëpp ci na raay bi ñëw. Wax naa ko ci sànq usul, waa ñuy jàngale xam-xamu usul dañuy wax ne li war a am bu fekkee li ko war a amal mënta ñàkk, loolaa war a jiitu. Julli balaa wér day ànd ak laab, julli door a wér. Kon laaba war a jiitu. Kon balaa nga waxe julli dangaa war a fexe ba laab. Jumaa ji itam mënta ñàkk taxaw, te ngir mu taxaw ci ñoom condition yi ñu tëral mooy faw raay bi ñëw. Kon raay bi daa war a njëkk a taxaw. Cheikh Moustapha jël itam jëpp nag concentré wu ci na raay bi taxaw ak condition yi ñu ko tegal lépp, li muy métti métti lépp mu rempli ko, matal ko fa tabarakallah. Ci biir loolu nag ci la raay bi sotti. Léegi nag impact bi nga xam ne ni moom la raay bi def ci jumaa ji mooy bu raay bi amutoon ci zahir si jumaa ji du am, te bu jumaa ji amutoon daray àdduna du ko jar. Kon raay bi mooy première infrastructure boo xam ne taxaw na ci yoonu murit bu jeexital jeexital ju toll ni ji mu def. Moo tax waroon nañ di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku, di ko màggal, waxuma sax yooyu yëpp, waaye ñu dekkalaat ko, dekkalaat ko muy jógee Njaarim di ñëw Tuubaa. Dégg naa am na ay projet yoo xam ne ni état bi jël na ko ci, waaye lu mën a xew rek raay bi moom dafa war a dekkiwaat, parce que dafa am lu muy symboliser ci yoonu murit, di gën a wane ndamul Serigne Touba waaye ndamul Cheikh Moustapha. Ci du fi am mu ne dana am, ñu def caaxaan mu def dëgg ba mu am. Loolu kon lu ñu war a jàngee ci mbirum raay bi la, mooy xam ne daal yoonu murit première ndamul yoonu murit ginnaaw bu Sëñ Touba jógee mooy jumaa ji sotti, te sotti jumaa ji mi ngi jaaree ci raay bi ci zahir si. Kon raay bi am na valeur boo xamante ne nii kenn mën a xayma nu mu toll. Loolu nag ay njàngat yu yaatu mi ngi ci, mooy ci zahir si wane na ne Ndeke même yoon wi ngir sëriñ bi am lim bëgg ci taalibe yi mooy faw ñu tege ci aw yoon muy siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim boobu mën nga koo jël firee ko muy raay bi, waaye faw mu nosu, ki war a jiitu jiitu, ki ci war a topp topp ci. Bopp saxaar googu mën nga koo jël misaalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ne ci kanam. Saxaar bopp gi kese amul njëriñ, faw mu am ay wagon, wagon ya am ay marchandises yu ñuy def ci seen biir di ko indi muy door a mën a am jeexit. Wagon yooyu itam mën nga koo jàppee njabootuk sëñ Tuubaa gi, ay rakkam, njaboot gi muy rakk Cheikh Moustapha yi, seex yoonu murid yi, taalibe yi, kenn ku ci nekk position ba nga war a taxaw nga taxaw fa kemtelaayu ab wagon. Wagon bu ci ne am support boo xam ne nii da ngay mën a lonk ci sa morom, sa morom jooju sa beneen morom mën a lonk ci yow, ñuy lonkante. Buñ lonkantee ba noppi nag, bopp ba ne ca kanam bu diree yóbbaale wagon yépp. Noonu saxaar gi organisé woo, Cheikh Moustapha itam noonu la organisé yoon wi ba résultat yi yoon wi am ko fa tabarakallah. Moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy woy ci wolofalam ba dafa mel ni ku samp ab laaj, ndax njàmbaar gu mel nii ci jëmm joo xam ne nii bi muy réaliser lii 40 at ci la toll, ak nim ko réaliser, loolu histoire war na bët bu set mu di ko fàttaliku, di ko bàyyi xel. Moo taxoon sëñ Moussa mel ni ko samp ab laaj ne: hal fil wara man shakka anna al Mustafa warisal xadima wilayatan? Doom moo di bàyyi. Ndax am na ci mbindeef yi koy sikk sàkk ne Cheikh Moustapha mii moo doon Cheikhul Xadim, doon na ko ci zahir, doon na ko ci baatin? Ndax loolu Cheikh sëñ Moussa Ka mu ne ndax loolu am na ko koy sikk sàkk ci mbindeef yi? Buñ ko bëggee sikk sàkk mu ne déedéet, doom moo di bàyyi, doom moo di bàyyi. Hal fil wara man shakka anna al Mustafa warisal xadima wilayatan? Doom moo di bàyyi. Moom ne ba ca biir dégg nga mu naan ko yaay Moustapha ma ñu tànne kokki di ko belli xaat, di ko belli xaat ba ca balla ay sa samaami baay. Kon gis nga tànneef la moom Cheikh Moustapha. Sëñ Tuubaa ko jur muy doomam, waaye itam kokkeek ndaam ñooy kër ndeyam. Ñu belli ko, ku ne xam ne pepp muñ belli na muy mel. Loolu may na ko ndam yim am yépp fa tabarakallah. Waxuma ak jom jaag fit waag ngor gaag xel maag xam-xam ba, yooyu moom dama ko jëlale. Bi muy door a tàmbali liggéey bi itam jafe woon na lool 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 ci fànn yëpp nag, yëpp yëpp, fànn yëpp yoo xam ne sax léegi neexatut a tudd. Waaye ku sëñ Tuubaa samp, ay waa ji sëñ bi ku la bëgg buddi, te Cheikh Moustapha sampub sëñ Tuubaa la. Moo taxoon sëñ Moussa Ka ne Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werantee ki nga yooki Moustapha. Tëddal nag nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn kuy xiirooti lum nañ ci Moustapha. Walaay yaara yug may yaay boroom xaas ne Moustapha Muhammadu Abdullahi axni bi Moustapha. Ña daan xiiru ak ñay mat seen bëñ ya foq nañ, sabawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daan njabar ak ña daan xaatim ak gaaña daan luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Kon gis nga wax yii sëñ Moussa Ka wax, boo ko doon tàqar ñi danga ci xamee ne Cheikh Moustapha ci période bu metti, circonstance yu metti la jànkonteel bi muy door a toog, waaye moo matal lépp ni ko sëñ Tuubaa bëggee woon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Asalaamaaleykum, ma ne ko man maa ñëwaat di rafetlu bu baax a baax leeral bi nga xam ne sëñ Mamour Dramé leeral na ko ci saxaar gi.
Tontu na li ma ko laajoon yëpp, mooy li nga xam ne moo ko sababoon ak li ñuy wax impact, njeexit bi nga xam ni am na ko ci liggéey bi.